Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru màggal Touba édition 2016. Bokk na ci ponk yi xibaar yi li nga xam ne moom moo di benn fan ci weeru safar. Niki démb nag mboolem yoonu murit màggal nañu ko. Moom porte-parole yoonu murit bi Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr nag yëkkati ay kàddu jëmale ci solos màggal gi, waaye ñaaxaat ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci biir kër Serigne Touba yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, yenn anam la ñu war a mën a yoree gan ñi jamonoy màggal Touba. Daañu ko teewlu ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Niki noonu tam benn fan ci weeru safar, jurit yi nga xam ne nekk ci réew bu Sénégal ak murit yi màggal nañu ko ci daanaka ci gox goxaan yi ëpp ci réew bu Sénégal. Ci diwaan bu Njaare moom ab doxub sargal Serigne Touba la ñu fa doon amal. Maire ba profité wàlle ca di fasal daal dëkk bi di Njaareem war naa am li nga xam ne moom moo di bis boo xam ne da ko jagoo ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Daañu ci teewlu maire Njaareem di Malick Fall ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Ci biir xibaar tam daañu àddu jëmale ci réseaux sociaux yi nga xam ne yëkkati nañu benn bàkk daal di koy ci jibal, mu daal di nekk rek jël photo Serigne Touba di koy def ci mbooleem mur Facebook yi ak li nga xam ne moom moo di photo yi profil WhatsApp yi. Loolu nag ñi nga xam ne ndaw yi yëngatu jumtukaayu xarala yu yees yi ci dëkk bu sell bi di Touba yëkkati nañ ci seen i kàddu, daañu leen ci teewlu ci biir xibaar na mu gën a yaatoo. Benn fan ci weeru safar boobule tam ñi nga xam ne ñoom ñoo di réseau des femmes pour le développement de Touba, ñoom ña ngi ko jëmale ci wàllu wér-gu-yaram. Mbokki soxna Njóoba Mbàkke ñoom di fësal ne dañu doon amal li nga xam ne moo jëm ci wàllu may deret, ndax gis nañu jamonoy màggal Touba mbirum deret day faral di manqué ci mboolem woy kër docteur yi. Daañu ko teewlu ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, le ponk lañ fas yéenee faram fàcce ak yeneen ci biir xibaar yi màggal Touba édition 2016. Bu nees kiis ñu dikk ak yéen di faram fàcce gi ak yaatal gi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, nañ leen ko waxee woon ci biir junj gi, ci yaatal gi noonu la ñu koy daal di dooree. Tey jii di ñaari fan ci weeru safar, ñu jagle leen xibaar yi njëkk ci màggalu Touba édition 2016. Nañ leen ko waxee woon rek, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam ne moom moo di porte-parole yoonu murid nag démb dajale mbooleem ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci biir kër Serigne Touba yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, daal leen di ñaaxaat yenn anam, waaye tam ci façon liggéeyin wi nga xam ne nii war nañu koo liggéeyee ci biir kër Serigne Touba yi ba gën a sàmm, waaye tam gën a waggar àq ak yelleef, waaye war may gan ñi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ñëw di màggal si li nga xam ne moo di 18 fan ci weeru safar. Waaye ginnaaw loolu tam moom moo porte-parole yoonu murid bi yëkkati wàll na ay kàddu dikkaat ci solos màggal gi, ñu teewlu ko.
Tam yéen ñi ñu ko yéen ñi ñu féetale nga xam ne tàmbalee ci njëlbeenu safar ba ñu dugg ci ñetti fani màggal ga, liggéey bépp yéen a ko yor di teeru gan ñi, di leen teral, ndax loolu itam dafa bokk ci teraangay lislaam, ndax ku fi ñëw rek war naa feex ba xam ne ci kër Sëriñ Tuubaa la nekk. Yéen ñi leen di teral itam ngeen jiital ci bashashatu wajhil mar'i xayru minal xira fa kayfa biman yaati bihi wa huwa daahiku. Ñoo xam ne gani Sëriñ Tuubaa lañ, ñi fi ñëw itam Sëriñ Tuubaa lañ fi seet, bu ñu agsee itam nañ feex ba fekk ko fi. Fekk ji it mu la ci ëpp mooy yar bi ñu xamee yoonu murid. Sëriñ bi nag ba muy jug di gàddaay di xare ji dafa ànd ak jëmmi boppam ja wax ne astaxlisu li nafsi, dellusiwaat ànd ak ndam lu rëy. Bi mu agsee itam mu wax ne lépp lu mu fa jëlee rek ñaan na suñ borom na ko tasaare ci bindeef yépp, rawatina waa Sénégal. Lii aw si li lasi uridu wan fa'i biyal wara yaa mughni an midfa'i ij'al ruju'i ila qawmi sha'adatana wa takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Kon loolu mooy bis bu tedd bii ñuy waajal. Bis bi nag bis la boo xam ne lu baax li muy baax baax li ci ëpp solo mooy ndigal, ndax ndigal ci lépp nekk suñ borom ci def mbóotam, ndax jaamu yàlla tekkiwul rek ne dangay seet la jub ci sam xel wala nga jàpp ne baax na, waaye li suñ borom digle loolu mooy li ci ëpp solo. Moo tax lépp lu ñuy def ci yoon wi itam ci ndigalul ki fi nekkal Serigne Touba lañ ci laaj, ndax lii lépp itam laaj nañ ko ci ndigal sëriñ bi, yeesalaat ndigal li waxaat ne nañ ko wéyal ni ñu ko daa wéyale. Ñu fas yéene itam yeesalaat ko ci yéen, ndax xam ne sëriñ bi lépp lu ñu koy defar rek ci alxuraan la war a tàmbalee.
Ndax moo nekkoon pàgguteefam te léppam itam ci la ko daa tàmbalee, moo daa nekk digg ba nekk mujj ga. Kon lu ñu koy dàkkee rek alxuraan moo ci war a jiitu ak xasaay itam yi nga xam ne bu mosaan am ganam yu teddee daana woo kenn ci ñu ko daa yëkkati wax leen nañ ko ko yëkkatil ngir teralal leen ko. Kon loolu fii di kër Cheikhul Khadim.
Ginnaaw tam ni ñu ko màggalee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci gox goxaan yu takkoo takku ci biir réew bu Sénégal tam ñu la ñu fa màggalee benn fan ci weeru ko safar. Ay dox yi sargal Serigne Touba lañu doon nemmeeku ci mboolem région yi ci réew bu Sénégal. Niki noonu tam ci diwaan bu Njaareem ñoom kenn desuñu ginnaaw benn yoon ci boobulee doxu ko sargal. Dox bu am am solo la ñu daal di tàmbalee ca jumaay Serigne Touba ja nekkee ca kër gu mag, daal di jaar ca biir dëkk ba ba dellu siwaat ci biir jumaa ja. Ginnaaw nag ndaje moomu le, ki nga xam ne moom moo di maire bu Mbacké di maire bu Diourbel di Malick Fall yëkkati na ay kàddu daal di fësal ne dëkk bi di Njaareem yeyoo na bu baax a baax bis bu nga xamante ne nii dañ koy duppee Serigne Touba Cheikh Bamba Khadim Rassoul, duñu ko nuróole ak kenn. Ni ñu koy gisee ca Ndar di ko gisee ca Ndakaar ak itam ci Touba, noonu itam la ko Njaareem yeyoo, ñu teewlu ko.
Ñun Njaareem war nañu xoolaat bu baax suñu bopp, ndax nag la waa Ndar ñaar rakk bi Sëñ Tuubaa def romb fa rek, bu jotee àdduna bépp bàbbee ko fekk waa Ndar, kenn du des, te ñaar rakk la fa julli. Waa Ndakaaru ñu julli fa ñaari rakk, bu xewee nit ñi jóge fii ñépp fekk waa Ndakaaru. Jeewal noonu. Tey nga xam ni dëkk bii la wax sama penc bii moo leeral àdduna. Mu ne sama armeel yii képp ki nga xam ni xëye nga fi da nga fanaane àjjana, ku fi yendu, ku fi xëyee da nga yendu àjjana, ku fi yendoo da nga fanaane àjjana. Mu te benn jumaa la tracel boppam, teewlu ci boppam, julli ci boppam, amul benn ci àdduna lu dul bii. Barke Sëñ Tuuba. Fii la ko ku tedd ki fekk si. Waaye ñun nag ñun waa Njaareem, waaye war na na waxtaanaat. Jot na nag Njaareem mbokk taalibe mu am bis boppam ba nga xam bis Sëñ Tuuba la. Te day dëgg, war nañ ko wax. Waaye ku nekk yore sa kuréel ni sa kuréel mooy dox. Te nag xanaa du Sëñ Tuuba moo tax ñuy def. Te kenn ku ne bisu Sëñ Tuuba yi du doy. Ku ne defal sa kuréel, ku ne defal li nga bëgg a def ngir Sëñ Tuuba. Waaye jot na nit ñi nag dajale kuréel, ñu am benn bis ba nga xam dañ koy sant Sëñ Tuuba. Njaareem ñëpp fekk suñu, ñu jóge Amérique, ñu jóge États-Unis, ndax Sëñ Tuuba lu mu ñu defal defalu ko benn dëkk. Jot na nag Njaareem ñu déggoo nag, nekk benn, xam ne Sëñ Tuuba la ñuy liggéeyal, ñu nekk benn. Maa ngi gërëm ñëpp di leen sant, wa salaam.
Du ñu jógee gun Njaareem, foofa fa la ñu daal desandi ci benn fan ci weeru safar. Ginnaaw kàddu yu maire boobu le di Malick Fall, ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdou Hakim Mbacké di nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay boobule, yëkkati na ay kàddu di fësale daal li nga xam ne moom moo di benn fan ci weeru safar bu dikkatee, ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy jóg di def ay dox yi sargal Serigne Touba, waaye war nañoo gën a bàyyiwaat seen xel ci li nga xam ne moom moo di bërëbu powukaay yi nga xam ne jamono ji dañoo nemmeeku ne dañ koy tudd li nga xam ne moo di Serigne Touba, waaye itam war nañoo gën a bàyyiwaat xel li nga xam ne moo jëm ci seen comportement ba ku leen gis rek daal di gën a wekk Serigne Touba. Yile kàddu Serigne Abdou Hakim Mbacké bu Serigne Fallou bu Serigne Bassirou moom moo ko yëkkati ca ndaje ma foofale ca ginnaaw doxub sargal ba Serigne Touba ca diwaan bu Njaareem, ñu teewlu ko.
Kon maa ngi ñaan bokk yëpp nu fexe ba ku nu gisate, ndax ñi song yoonu mu bari na ak ci nu ne lañ koy songe, waaye li am solo tontu gi amul solo. Li am solo mooy kenn ku nekk ñun fexe ba li ñuy jame yoon wala ñu di ko wax nga bañ a fexe ba yor melokaan nga xam ne kenn du wax yoonu murid dara ngir sa jëm. Loolu kenn loolu mooy liggéey bu gaaw. Tontu bi ak wax ji amul njariñ. Li am solo rek mooy nanu fexe ba xam liy bëggu Sëriñ Tuubaa ci taalibe bi nga xam ne moo ko taxoon di liggéey, ñu fexe ba melokaan woowu ñu jëmbat ko ci suñuy jëmm. Amul liggéey bu gën a rëy boobu, amul liggéey, amul lu ñuy sàkkoo ngërëm Sëriñ Tuubaa lu gën a rëy loolu. Kon maa ngi koy ñaan di góor di jigéen di mag ak ndaw, ñu defaraat jikko yi, ñu defaraat jikko yi, defaraat colin yi ci jigéen ñi ak góor ñi, ci mag ñi ak ci ndaw ñi, defaraat kàddu yi, rafetal ko, waaye ñu rafetalaat jëf yi. Ndax yoonu murit sàkku xam-xam, jaamu yàlla, liggéey, lu ci nekk nag yaatu na yaatu boo xam ne boo ci defee yitte leneen xaju sa dund. Li nga war a xam ci xam-xamu diine ba mën a def say farata, ak li nga war a sàkku ci xam-xamu àdduna ba mën a jariñoo sa àdduna, ak li nga war a toggoo ci jaamu yàlla ngir nga am sa ngërëmal sa borom, ak li nga war a liggéey ba mu doy la walis nga jëfandikoo lu xaraam, loolu boo ko xamee te di ko jëfee leneen xaju ci. Kon suñ dund gi nañ ko tënk ci ñett yooyu: sàkku xam-xam Ngir mën a jëfe ndigal Yàlla yi, waaye sàkku xamam ngir mën a jariñoo àdduna suñu borom andi. Waaye nu jaamu Yàlla te sax te dakk ngir mën a am ngërëmal Yàlla, ndax moom lañu sëriñ bëggal. Waaye nuy góorgóorlu ci liggéey te sàkku lu ngir mën a wattandiku lu xaram. Loolu buñ ko defee, tawfeexi sëriñ bi rek mooy daje ak ñun. Kon maa ngi ñaan, rawat na ñi nga xam ne sax surtout nga xam ne ay fokkat lañu, nekk ci barab boo xam ne du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm, ñu fi tudd sëriñ Tuubaa. Xanaa booy tudd sëriñ bi kay da nga koy tudd ci lu Yàlla gërëm, waaye sëriñ bi lépp lu Yàlla gërëmul, yonent bi gërëmul, boo ko tuddee yaa ngi koy tooñ. Te dafa bari ci fawukaay yi ku bëgg sëriñ Tuubaa ñu mel melokaan waa ne kenn xamul lu mu doon. Loolee ndax seen bopp ak war seen bopp la. Loolu nag ñun ñii fi nekk di yéen ndaw ñi, yéen laa ko sas, nañu góorgóorluwaat fexe ba liggéey bii ñuy def di benn fanu safar, ñu fexe ba mu feeñ ci jikko yi. Nii ñuy def ba dajale mbooloo mi ñu daje fi liggéey, nañu fexe nag nañ liggéey, ne comité bi liggéey naka la ñuy def ba makaarimul axlaaq yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi, naka la ñuy def ba mu jeexital ci ndaw ñi.
Ginnaaw bu ñu jógee ci doxi sargal yi nga xamante ne dañu ko doon amalal jëmm ju tedd ji di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci wenn fan ci weeru safar, niki doon tam yamale wuñu ko ci dox yi rek, réseaux sociaux yi nga xam ne jamono ji law na ci àdduna wërngal këpp, foofa itam ña nga fay màggal li nga xam ne moo di safar ji, waaye itam di waaj 18 fan ci weeru safar di bisub màggalu ko Touba. Ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci lu jëm jumtukaayu xarala yees ci dëkk bu sell bi di Touba, ñoom ñoo jëlee nag ña ngay fësal ne li tàmbalee ci benn fan ci weeru safar ba dale ba jàpp li nga moo di 18 fan ci weeru safar, kenn ku nekk nga xam ne yaa ngi am li nga xam moo di compte Facebook wala compte WhatsApp rek, ñu ngi lay ñaan nga daal di def li nga xam moo di ci sa mur wala ci sa photo profil photo Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wala lenn tam loo xam ne nii day jëmal màggal gi, ndaxte jàpp nañ ne réseaux sociaux yi daal mbir la moo xam ne nii mën naa jébaane, waaye tam mën naa siiwal lépp loo xam ne nii ab xibaar la ci àdduna bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ki nga xam ne nag moom moo di Galas Ndiaye, di kenn ci ndaw ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci dëkk bu sell bi ci Touba ci mbirum jumtukaayu xarala yu yees yi, yëkkati na ay kàddu jëmale ci solo so bàkk bu ni mel, ñu teewlu ko.
Réseaux sociaux ne dafa doon loo xam ne tey booy xool lépp lu waay bëgg mu jàll ci àdduna bi moo ci gën a gaaw. Te kon dafa jaadu su bu Sëñ Touba xewlee tey képp ku dugg ci internet yëg ne Serigne Touba xewle na. Loolu lu am solo la. Képp koo xam ne am nga sa page Facebook, da nga jël photo Sëñ Touba def ko muy sa profil ba àdduna bépp xam ne bisub Sëñ Touba bi mu ngi ñëw. Muy bis bi nga xam ne moom la Sëñ Touba, Sëñ Moussa Ka waxoon ne su dul kon ak demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Kon bis la boo xam ne na ko ñëpp waajal, nañ ci def luñ mën ak luñ mënut, ndax bis la boo xam ne Sëñ Blaat waxoon na lépp la ko waaye yéen àttan na ko. Nit ki lépp lu muy def rek mu ngi da ngay xool lam ci jublu. Nit ki mën a def dara jublu ci lu baax, waaye am na ñoo xam ne lu bon lañ cey wut. Waaye ñun côté bi nga xam ne moom lañ ciy lancé mooy képp ku ci def nañ ci def rek te jublu ci tasaare liggéey Sëñ Tuubaa bi. Su ko defee nag àdduna moom moo demee noonu, ndax suñu borom moo bind noonu doomu aadama day xëyal Yàlla tey mu gontal iblis. Waaye nag ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di murid yi, kenn ku ci nekk pas-pas bi mu ci am mooy yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon nag dafa jaatu bu Sëñ Tuubaa xewle, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom yaatu na, kenn ku nekk fa nga ko mën a liggéey. Waaye ñi nekk ci réseaux sociaux yi tey, boo duggee ci réseaux sociaux yi tey, boo duggee foo ci dugg rek da ngay ne safar safar tàmbali na, ci image yi, ci vidéo yi, ci témoignage yi, ñëpp son yi, kenn ñëpp 18 safar la ñu wax. Kon nag loolu dafay am solo, ndax àdduna bi lu fi xew réseaux sociaux yi boo ci dugg rek loolu mooy doon actualité. Waaye tey boo duggee actualité ci réseaux sociaux yi di nga xam ne Sëñ Touba xewle na, Sëñ Touba woote na, te loolu it dana tax nit ñi gën a xam kan mooy Sëriñ Touba.
Bën a gënee xibaar yi màggalu Touba édition 2016 dañu koy wéyandi li ci ni nga xam ne dañu ko doon màggalee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di réseau des femmes pour le développement de Touba nag, ñoom dañu ko doon amal ci bisub wér-gu-yaram. Lañ ko doon amal nag moom moo di saytu wér-gu-yaramu askan wi te duñ ca fay benn dërëm, waaye itam fexe ba gën a soññ askan wi ñu gën a daal di maye li nga xam ne moom moo di deret, ndax gis nañu ne li nga xam ne moo jëm ci wàllum mbir moomu la di deret day faral di manqué jamonoy màggalu Touba ci bërëbu fajukaay yi. Ba tax nag ñu ñuy soxna Njuuba Mbàkke ñoom démb bis bu bi di premier safar, di benn fan ci weeru safar, ñu ngi ko doon amale ci bisub may deret ca mbaarum Daaru Xudoos. Ginnaaw ndaje ma nag yëkkati nañu ay kàddu fas yéene biral rek li nga xam ne moo di seen ay jéego, naka la ñu fas yéene doxale fili ak 19 fan ci weeru safar ci programme bi nga xam ne ni lal nañu ko ngir jàpp ci màggalu Touba. Ñu teewlu soxna Njuuba Mbàkke.
Dëkk ci Touba rek, Touba di séentu lu rëy rëy muy màggal Touba, xam amul lu ñu lu moom. Te màggal Touba ñëpp di ñëw ca nit lu ma ko kenn, Yàlla mu fi am, Yàlla nay zéro accident, nga xam ne dara du fi am ci accident, ndax ñu ngi koy ñaan borom Touba mi ngi koy woote, wante nag dañ koy sóoraale te xam ne ni ñu ñoo dëkk Touba, ñoo war a jàpp ci lépp. Moo taxoon ñu bëggoon maye deret bi ëllëg si biir jox ko Hôpital yi, ndax loolu bu amee ñu mën a am fu maye deret. Ñu ngi maye deret, ñu ngi def consultation gratuite, ñu ngi def, ñu ngi seet diabète, ñu ngi seet ay bët, ñu yëpp ñu ngi fi. Maa ci lépp ak ñu ngi defar céréale locale, ñu ngi def teinture, ñu ngi defar savonnerie, ñoo ngi defar ay daara jàngale alxuraan ak ay alphabétisation ak lépp loo xam ne nii jigéen war na cee yëngu rek ñu ngi ci yëngu, ak surtout santé bi ñu nekk nii. Ñoo ndax mbale mi ñu ngi koy waajal, àjjuma lañ koy tàmbali, fas nañ ko yéene cee jàpp ak nañ ci war a jàpp ba mbale mi jeex. Bu mbale mi jeexee, lépp loo xam ne nii moo ci topp rek nañ ci nekk ba muy jeex.
Ginnaaw loolu ñu jóge ci benn fan ci weeru safar, daal di dikkay tam ci li nga xam ne moo jëm ci waajtaayu màggalu ko Touba. Forum moom 3 fan bi nga xam ne nii comité d'organisation bu màggal Touba doon nañu ko amal ca diwaan bu Ndakaaru, taale ko ca Bambilor ak fi nga xam ne moom moo di King Fahd Palace ba ca Masalikul Jinaan. Ni ki doon tam gan ñi nga xam ne ni ay doomi bitim réew lañu jóge woon ci ay réew yu fasantikoo ci déndub Afrique bi ak ca bitim réew itam ca diwaan bu Europe. Ñoom nag ñëwoon nañ ci dëkk bu sell bi ci Touba ginnaaw forum boobule, daal di tam siyaar ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalifa général des mourides, waaye itam daal di ziyaarale Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñenn ca doomi bitim réew yooyu nag nga xam ne ni ña ca gën a ràññee ko ay doomi Soudan la, ñu fësal nañu seen i kàddu di wane daal yéemu gi nga xam ne ni yéemu nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba ak liggéey bi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def na ko. Ñu teewlu kenn ci ñoom ki ko traduire nag ay kàddoom ci Serigne Mame Mor Amdi Mbacké, ñu teewlu ko.
المغرب كنا نشارك في مؤتمر.
Moom mi ngi tudd docteur Hachim Tayyib Xaribullah, mi ngi jógee ba Soudan ci benn tarixa bu ñuy wax tarixa Samaniya. Nee na nag moom am na mbégte lool ci teew fii ci dëkk bi di Sénégal. Ci nee na mi ngi fi teew nag ci teewaay boo xam ne invitation boo xam ne xalif général des mourides moo ko yónnee waajuram mi nga xam ne mooy xalif généralu tarixa bi mu bokk, muy tarixa Samaniya nekk ci Soudan. Déggee yoonu murid, nee na yoonu murid mi ngi ko njëkk a déggee ci sëñ Abdou Khadir Mbacké, ñu daje woon war na mat ay nangami weer. Nee na mu wax ak moom ci wax yoonu murid ne ko fi la jóge. Nee na boobu ba léegi it mi ngi topp xibaar yoon wi, ci la ko mbir mi intéressé, mu doon ci def ay gëstu ba tax mu ñëw fi tey nag ci ab invitation boo xam ne dafay ñëw teewal fi seen tarixa. Nee na gis na ne nag yoonu murid ni muy doxee, tarixa bu am solo la boo xam ne taxawaay bi mu am jël leen tarixa yi nekk Sénégal, waaye yi ci àdduna bi yëpp war nañoo roy ci ñoom ci seen taxawaay bu am solo ci gindi nit ñi, ci teg leen ci yoonu baax, ci gëm ne diine ñaari tànk lay doxee, muy ci jaamu Yàlla ak xam-xam rek, maanaam ak di ko jëfee.
في هذا المجال.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Lii moom moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaaru màggal Touba édition 2016. Xibaar yi ci njëkk, ñu ngi leen di ndokkeel ci safar gi bu baax a baax, di leen ñaanal màggalug jàmm, leen di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.